Ngeen jëf, ñu ngi leen nuyu bu baax yi ñi nga xam ne yéen seetaan suñu seen bii nii. Dañuy ñëwaat ak yéen si beneen information, nekk benn information tiis si kaw bépp tiktokeur fii nii si Sénégal ak bépp tiktokeuse. Ginnaaw ba nga xam ni Amine Ndiaye génn na àdduna, nekkoon ab tiktokeuse, ki nga xam ne nag mooy Awa Dia moom moo ci tegu, nekkaat beneen tiktokeuse sénégalaise. Ginnaaw ba nga xam ni moom nekkoon na si TikTok bi di si def ay vidéo yu am solo, di si def ay vidéo yoo xam ne nit ñi dañ ko doon suivre bu baax. Ginnaaw boobu nag nit ñi ñoo ngi posé question: pourquoi TikTok moom temps yii nii ñi nga xam ne ñoo si gën a siiw ñoom ñi ngi génn àdduna nànk-nànk? Donte ni nag ab application mënta tax génn kenn faatu, waaye nag ñu bëri ñi ngi naan comme ça nit ñi ni ñu siy defee vidéo dafa ëpp. TikTok bi gis ngeen ba mu ñëwee ba tey nit ñi ni ñu siy defee vidéo dafa ëpp. Yow TikTok sooy dox sax yaa ngi TikTok sa bopp, ngay añ yaa ngi TikTok sa bopp, même boo nekk sa salle de bain yaa ngi sinap sa bopp. Nekk ay affaire yoo xam ni képp kuy doomu aadama war na ko moytu, rawatina nag jigéen. Jigéen mën nañoo wax ni sutura di see bokk, mais pas foo nekk taal sa téléphone di ko sinap. Donte ni nag nit ñi dañuy wax, mais wax waxuma ak jigul sax bant sàkkamtuma ak doomu aadama. Nekk nag benn conseil boo xam ni nit ñi niñ koy joxe ci képp koo xam ni yaa ngi yëngu si réseaux sociaux yi, nga moytu bët, cat, làmmiñ ak lépp loo xam ni yaa ngi koy def nga koy siiwal. Nekk benn affaire boo xam ni ku ko moytu moom dina baax trop. Ginnaaw boobu nag ki nga xam ne mooy Awa Dia génn na àdduna, nekkoon benn tiktokeuse, ñu koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana ak bépp doomu aadama boo xam ni génn na àdduna ci ginnaaw ga. Acca gaay, mi ngi noonu jàngi.